وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب
Mais lu jëm ci religion ak théologie yooyu, état toppatoowu ko, parce que état moom àdduna rek la lijjanti.
Lijjantiwul àllaaxira.
Jëndantiwul àlla, gëmul Yàlla. État boo xoolee sax ne c'est le représentant du diable.
Effectivement, lu leer nga wax.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi nag mooy waral situation bi ni nga koy gisee nii. Moo tax fii sunu mag ñi baax ñi ba ñoo xamee ne système bii la tubaab bi indi, te tubaab bi objectif am ak cause colonisation am, c'est l'économie. Comme ñoom mënuñu xeex ak tubaab bi ci wàllu armement, parce que ñu defoon résistance ci côté armement yëpp, tubaab bi faagaagal na leen. Et puis sëñ Touba mën nañ ci jël exemple daal di ne donc kon loolu du yoon wi. Léegi nañu jaar par la voie pacifique, muy la voie de l'éducation, muy tarbiya.
Révolution pacifique, effectivement.
Moo tax tubaab bi ba mu indee armée, sëñ Touba indi tarbiya. Tubaab bi indi taxe, sëñ Touba indi addiya. Tubaab bi indi science, sëñ Touba indi mahrifa. Tubaab bi xam ne kii bu ko fi bàyyee, li mu bëgg ci dëkk bi du ko am. Mu daal di koy dëxëñ génne ne ko bàyyi li ngay def, mu bañ. Xam nga sëñ Tuubaa nee na tubaab bi ñaari système la yor: da lay xëpp mu xëpp la, mu xëpp ko.
Da lay xëpp wala mu xëpp la.
Sëñ Tuubaa dawul, mu xëpp ko, daal di koy jël exilé ko. C'est l'unique dans le monde boo xamante ne le colon wala l'Afrique, tubaab bi exilé na ko, indi delloo si ko waat sain et sauf.
Moo tax Yàlla borom mu koy nettali boppam de.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc loolu rek waroon nañ ci jàng, étudier ko pour xam ban système la ñuy développer dëkk, parce que Sénégal benn politique de développement rek moom moo fi am bu fiable, muy le système de Serigne Touba, le système mouride. Tu vois.
Effectivement, sëñ bi loolu la wax, ndax mi ñu ko laajee ndax da ngay jihaad, dana dëgg la damay jihaad, waaye inni ujaahidu bil ulumi wa tuqaa, sama jihaad maa ngi ko teg ci xam-xam ak ragal Yàlla.
Xam nga jihaad, baat boobu dañ ko yàq, parce que jihaad mooy jaayante
Jaayante.
ak sa borom. Commerce la en quelque sorte.
Commerce yaxantu.
Aay bi daf ko indi: yaa ayyuhal lazina amanu wattaqullah wabtaxu ilayhi wasilatan
Jaahidu fi sabilillah.
jaahidu fi sabilillah, jaayanteel sa borom. Lan la la wax? Yow mi gëm Yàlla, ragalal Yàlla. Ragal Yàlla boobu xam nga mooy lan? Xam nga loo gëm da nga koy bëgg, wala déet? Parce que gëm ak bëgg ñoo bokk essence. Moo tax ñëpp a gëm Yàlla, dañ ko yëgul. Religion bi gën a universelle mooy amour.
Waaw, parce que Yàlla loolu la wax.
Xam nga léegi mu ne ko, mu ne Yàlla, mu ne gëm yéen ñi gëm, ragal leen. Boobu bëgg dugg na, parce que loo gëm dëgg da nga koy bëgg, te loo bëgg da nga koy ragal a ñàkk. Ragal boobu bokkut ak ragal gaynde wala ragal xaj wala ragal dee wala ragal di, mais ragal ñàkk sa borom.
Te loolu pour mu am faaw xam-xam jiitu.
Moom la ñuy tuddee crainte révérentielle.
Effectivement.
Yaa ngi dégg wax ji? Te boobu xam foo mu ñëw. Mooy yéen ñi gëm, ragal leen te seetu ko àgg te mën leen àggale ci Yàlla, ndax ngeen mën a jaayante ci yoonu Yàlla. Te yoonu Yàlla boobu mën a jaayante ci toolu Yàlla bi. Ban toolu Yàlla? Mooy lislaam.
Mooy l'islam, effectivement. Te islam moom fondement
Léegi lislaam tool la boo xamante ni ñaata waar la, ñaata faculté la, ñaata pàcc la? Muy ñetti pàcc.
Ñetti pàcc.
Islam sa diggante ak sa boroom, communauté sa diggante ak sa communauté, monde sa diggante ak le reste du monde. Léegi nag jullit bi problème am mooy digganteem ak boroomam, parce que kuréel yi ñett rek lañ: ñi dëggal, ñi gëm te dëggal, ak ñi weddi, ak ñi nga xamante ni ñooy naafeq yi. Te naafeq amul ci yéeféer, ci jullit la am.
Naa fekk waa ci jullit da lay am moom.
Waaw. Kon ñi gëm Yàlla dañ leen di xaajaat ñaar, muy naafeq yi ak ñi dëggal. Naafeq yooyu nag ñoo doon problème mu yonent bi, moo doon naafeq yi.
Naa fekk yi, effectivement.
Te naafeq mooy kan? Naafeq mooy koo xamante ni foo ko fekk waxam ak jëfam du dëppoo.
Day woroo.
Day woroo, loolu mooy naafeq. Léegi jullit bu nekk li mu war a poser question mooy est-ce que bokkul ci kuréelu naafeq yi?
Seydina Omar de am na ci saxaaba yi koo xamante ne bi ko yonent bi moom, maanaam ku mus a ñëw ci yonent bi, yow li nga koy laaj lu baax rek.
Waaw.
Moom nag lu bon rek la doon laaj yonent bi.
Yaa ngi dégg wax ji.
Mu dem ba yonent bi defal ko ci xam-xam boo xamante ne moom bu nee jàkk naafeq da koy ràññee.
Yaa ngi dégg wax ji.
Seydina Omar da ko doon takk xarit, du ko neexal pour mu xamal ko ndax moom daa bokk ci naafeq yi am déet.
Mooy seen problème.
Effectivement.
Mooy seen problème. Bis penc naa fekk yee ko waral, parce que yéefar yi dañuy dem direct sawara.
Direct sawara, ñu gëm tam dem direct.
Direct àjjana doon bis penc pour naa fekk yi.
Kon dafa mel ni mission wu yonent yëpp, naafeq yi lañ ñëw pour redresser, parce que dañ ne ñetti xaraf moo am: kasara, damm ak sukun. Bi tàlli, bi lemu ak bi ron.
Yaa ngi dégg. Très bien, léegi xeex bi foofu la nekk.
Ci digg bi mooy bi lemu.
Ci digg bi mooy bi lemu. Ñi gëm Yàlla mooy yonent yi. Dañuy xeex pour mu tàlleeku.
Dañ koy jéem a tàllal.
Seytaane ay yonentam di xeex pour mu tëju.
Di ko Moo tax am na xutbu zaahir, am xutbu baatin.
Yàlla lu mu am, yonent bi am na ko. Non, Yàlla lu mu am, jéggalu, seytaane am na ko.
Moo tax ñu ne maqaama boo liggéey ba toll fa ci leer rek, seytaane liggéey na lëndëm bu tolloog boobu ba mën la caa yàq.
Seytaane Azazil la tuddoon avant muy nekk seytaane. Seytaane grade la, état d'âme la. Seytaane mooy ki nga xamante ni dafa àgg ci benn xeetu désobéissance aveugle, maanaam teppi ndigalu sunu borom ba pare sax ci, ba pare d'accord ci. Kooku da ngay àgg ci dimension seytaane. Te seytaane am na sax ñoo doomu aadama yoo xamante ne raw nañ seytaane ci teppi ndigalu sunu borom.
Ah, Firawna ak Iblis bi ñu dajee.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Firawna wax na wax joo xamante ni Firaaw seytaane ba mu ko déggee daa tiit.
Daa tiit ba daw sax.
Yaa ngi dégg wax ji?
Daa daw.
Fu mu fëggee dina
Ndax dana moom daa moom Iblis moom dana dañ koo sant mu bañ, waaye nag kii nag moom dana maanaam sama nguur moo gën a nguuru Yàlla.
Taw ba pare ñëw naan ko seen Firawna, yow li nga wax man gaa ñemewu ma ko wax quoi, man damaa bañ a sujootal aadama, mais mosuma fëgg sama dënn ni maay Yàlla.
Kon doomu aadama bu nekk day mel ni cërug seytaane ngi ci yow.
Seytaane état d'âme la. Xam nga leer ak lëndëm. Leer mooy guddeeg bëccëg. Kenn mënu ko jënd. Kenn mënu ko jënd.
Effectivement, parce que.
Léegi bu fekkee ne xamoo Yàlla, yaa ngi dund ci guddi. Te booy dund ci guddi mooy yaa ngi dund ci lëndëm.
Làmbatu.
Est-ce que xam nga naka lañ koy xamee? Koo dégg mu naan yaakaar na ak foog na.
Njortu na.
Njortu na. Kooku ci lëndëm la nekk. Jésus bu daan wax da daan je parle en toute vérité. Kooku En toute vérité.
En toute vérité.
Je parle en toute vérité mooy kooku ci dëgg la taxaw di wax ci xàq. Kenn du ko dindi. Amul sikki sàkk. Xasaali looloo ko yóbbu woon mu ba muy nekk recteur université. Nekk un philosophe, un mathématicien, un juriste, nekk dajale xam-xam yépp. Mais benn xam-xam moo ko dese woon, muy la connaissance de la certitude. Xam-xamu yaqin, loo xam ne amul contraire.
Te dafa mel ni xam-xam ñetti dimension la: ilmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin.
Ah, xaqul yaqin, li nga dégg, li nga gis ak li nga mos.
Dina mos.
Te li nga mos boobu moom la ñuy tuddee la connaissance gustative, mooy.
Zawq, la gustation quoi.
Waaw, mooy cafta.
Cafta, effectivement.
Te Olof Njaay nee na la mu saf ko ko macc ka xam.
Moo ko xam. Tax woykat ba wax ko nee na bàmbaali suukar ku mos ne aajoon na doo lem. Koo mosal dootul.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Waaw, léegi nag connaissance de la certitude boobu muy yaqin googu, li tax góor Yàlla yi doon ko ut, c'est parce que ñu mën a jaayanteeg seen borom, jaayante boo xam dañ koy teg ci lu wóor, loo xamante ni dootul nekk ci njort. Nga xamante ni ñoom tey jii du ñu bëgg perdre seen temps ci loo xamante ni poussière la, muy loo xamante ni c'est périssable, muy àdduna bi. Léegi ñoom àdduna bi jumtukaay ñoom lañ koy jàppee ngir àgg ci seen borom, jeex ci seen borom, liggéeyal seen borom. Te ñoom fi ñu daan liggéeyalee seen borom mooy wàllu yooyu wala góor Yàlla yooyu fi ñu ne mooy liggéey yonent yi, ñoom ñoo doon na yonent yi. Loolu moo doon seen liggéey, mooy jëlee jaam yi ci lëndëm yóbbu leen ci leer.
Mais loolu mooy mission.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Jëlee jaam yi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, jëlee jaam yi ci ñàkk yóbbu leen ci am, jëlee jaam yi ci wéradi yóbbu leen ci wér, jëlee jaam yi ci tumuranke yóbbu leen ci sutura. Parce que dafa am benn virus du capitalisme extrême boo xamante ni moom moo tax la mère terre li muy produire yëpp doomam yi mënuñu ci am accès, parce que le capitalisme extrême lu ci demee ni les Américains, les Anglais, les Français, ñoom ñoo dox diggante jaam yi ak les ressources naturelles. Parce que jaam bi fu mu nekk fu nekk Yàlla prévoir na fa suuf si di produire loo xamante ni mën na ko dundal.
Léegi nag ba ñu dévier, di ñu bëggloo àdduna, di ñu bëggloo loo xamante ni di ñu xërloo, nga xamante ni yow da ngay am ay milliards wala nga am ay kër yoo xamante mu leen ne yow lii mënoo ko jeexal, mais doo noppalu suba, doo noppalu ngoon, fi ñu la fekk yaa ngi kër kër yi, sa bëgg-bëgg yëpp mooy dajale alalu àdduna. Léegi bu ko defee, bu ñu la dénk ay milliards, yow am nga kër goo xamante ni wala kii boo xamante ni mën nga ci suturlu, sa njaboot suturlu ci, say mbokk suturlu ci, mais da ngay continuer di investir ci ay kër ba pare baadoole yi nga xamante ni seen bu ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, wëlbatiku ñi ngi kër kër yi subaak ngoon, guddee bëccëg, ngir dépense bu ñu yóbbu seen kër, wala luñ taluñu sax seen yar seen i njaboot ndax ñàkk. Nga leen di romb di nga ñëw léegi, benn borom alal mooy ñëw léegi fekk jënd benn kër sa wet, fekk mu nekk baraak, mu tabax fa benn immeuble boo xamante ni R+ yoo xamante ni bul comprendre tim la.
Ci Machiavélique bi nga doon wax sànq, parce que dafa ne moom am réew soo leen bëggee noot, maanaam da nga leen di xiifloo.
Tamit dëgg.
Soo leen xiifloowee, ñàkk loo leen. Boo demee ba soxla leen nag, la nga leen xañoon yëpp nga yombalal leen ko.
Ci loolu ba pare di leen feccloo, di leen woyloo. Waaw, caaxam, parce que boo demee fële ne, boo demee en Rome, en Italie, maa ngi saluer suma ay ganu italien yu dellu woon noonu ak suma ak waa Rome yëpp ak waa Italie yëpp. Am na lu ñuy tuddee Colosseo Cesare, benn roi moo ko fa defoon. Li taxoon mu defoon ko, parce que nee na nit ñi bu fekkee ni ñu ngi lekk ba suur, di fo, nekk ci jàmm, duñu tal politiciens yi, duñu tal politiciens yi. Moo tax jeu mu ci demee ni gis nga nu mu tuddati, Coupe du monde bi. Li ñu may tooñee sama gars yi, ma ne leen Arabie Saoudite ba mu dóoree Argentine, Messi màkk, manifestation bi fa am, man damaa yaakaaroon ni football dafa araam ci jullit ñi, mais ba ma gisee manifestation bi fa am, ma ne waa mais nu mu demee noonu, sunu arabisants yi nekk fii di metti diine ji. Waaw, nañu wax bon ci Arabie Saoudite ci situation bi. Est-ce que yaa ngi dégg waa ji? Donc pour wan la ni nu mu tuddati, le social, culture économique ak social mooy ñetti fànn yi nga xamante ni moom la ñuy defaree dëkk, moom la ñuy defaree doomu aadama quoi. Te mu naan Sëñ Tuubaa doon na dem sax ba wax naan nit ku am culture moo ko gënal nit ku jàng. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Waaw.
Mais jàng ba jeexal téere yi nga am culture générale daal moo ko gënal.
Waaw, parce que Xasaali dafa wax ni l'ignorance, c'est quelqu'un qui ignore son ignorance.
Waaw, parce que nee nañ ki xam te xam ne xam na, yeyoo na topp. Ki xam te xamul ne xam na, dafa sàggan, nañ ko xamal ne daa xam mu xam le ji.
Dëgg la.
Ki xamul te xam ne xamul, dañ koy xamal ndax mu xam. Waaye ki xamul te xamul ne moom xamul, kooku mooy problème bi.
Tama Sëñ Tuubaa am na fi mu koy wax, nee na àdduna ñeent ñi rek ñoo fi nekk: ki xam dañu yar ko, ak ki nga xamante ni xam na te kenn yaru ko, ak ki nga xamante ni xamul waaye yar nañ ko, ak ki nga xamante ni xamul yaruwul. Nee na ki xam dañu yar ko, dañu tarbiya ko, yar ko, kooku nee na lu defaru moo ko defar. Yarax teggin. Moo ko Sëñ Tuubaa, yarax teggin moo ko gënal xam-xam. Ki nga xamante ne xamul te yaruñu, xam na mais yaruñu ko, kooku seytaane lay nekkal ci kaw suuf, lu yàq moo ko yàq.
Effectivement.
Nee na ki nga xamante ne xamul waaye yar nañ ko, kooku mënees na koo dimbali. Waaye ki nga xamante ne nag xamul yaruwul, nee na bu ñu sàkkee caabi ak bunt, kookoo tax waruñu ko bàyyi mu libre.
Mooy l'ignorant qui est inconscient de son ignorance.
Très bien, kaso kooku dañ ko war a, parce que dafay yàq société bi, waaw.
Kon daal al ilmu huwal imam, maanaam xam-xam mooy njiit.
Mooy njiit ko.
Parce que Yàlla bu mu jëlee aadama wàccee ko, xam-xam a tax mu ne ko jiital.
Ak jub.
Jub, waaw, parce que posé na ko des questions.
Waaw, parce que
posé ñee répondre ñu, moom mu répondre.
Adama, li ko bàkkaar bi mu def ba jénn àjjana, bàkkaar boobu xër la. Te seytaane da ko nax, parce que dafa bëgg nguur. Seytaane dafa ne ko pomme bi boo ko lekkee di nga am nguur gu sax, doo dee.
Dootoo dee.
Foofu la ko naxee, mu xër. Léegi mu jëfe ndigalu sunu borom, mu déglu seytaane, te Yàlla avertiroon na ko, xamal ko ne seytaane sa noon la.
Sa noonu la, inna seytaan lakum aduwwun.
Léegi nguur.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.